Asalaamaaleykum mbokk yi àndal chaîne YouTube Daara yi Alquran. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di baal ak di leen baal, di ñëwaat ci leçon yi comme ni nga ko baaxoo di def toujours ci canal bi, di def ay leçon ci téere bi Yàlla bu tedd bi muy Alquranul Karim, pour ñi nga xamante ni dañ ko bëgg jàng te jàng ko ci ñoom wees ci dem ci ay daara wala ci jël ustaas mu leen di jàngal. Bu ko defee Daara Alquran di leen solution, ñu maanaam di ko def ay cours ci WhatsApp bi tamit am na fi, waaye tamit dañ koy def ci YouTube bi comme ni ngeen ko gisee noonu, dañ koy def en même temps ci WhatsApp bi tamit, waaye cours privé lay doon. Dangay def inscription chaque fin de mois. Boo si bëggee am yeneen leeral, contacter 76 510 24 87. Kon mbokk yi, ñu ñëw ci leçon bi, waaye laata loolu ma lay wax wéyal di abonné. Bu dee abonné go, nga abonné suñu page YouTube muy Daara Alquran, di aimer suñu vidéo, di partager pour ñeneen mën si jot, ndax liggéey bi gën a yaatu. Kon ñu ñëw ci leçon bi tey. Xam ngeen ne keroog ñuy jeexaloon Suratul Bayina, tey ñu war a jël Suratul Qadri, muy inna anzalnaahu. Comme noonu ñu ko gisee, Suuratul Qadri makkiya, Suuratul Qadri makkiya. Bismillahi rrahmani rrahim. Inna dafa am sidda ba pare ñu xëcc ko. Inna, inna anzal, gis nga li zël z, anzalnaahu, naahu, fii, gis nga xëcc gi fii, dañoo fàtte, xam naa téere daa fàtte tomb ci suuf. Fii laylatil qadr, fii laylatil qadr, dañ siy taxaw. Qadri la ñuy bind, mais dañ siy taxaw. Fii laylatil qadr. Inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Wa ma, xëcc gi, gis nga ki xëcc baax. Wa ma adreka, gis nga li may ree ba ree, ni ñu koy bindee reeka. Wa ma ad reeka ma laylatul, ma laylatul qadr, ma laylatul qadr, laylatul qadri, laylatul qadri, laylatul qadri xayrum. Gis nga xayrum gi dañ koy jàngale ak lii xayrum, xayrum minal fi, gis nga minal fi, minal fi, xayrum minal, gis nga kenn wax mina al, minal fi. Kon ñu àggale beneen page bi, minal fi shahr, gis nga shahrin la ñuy bind, dañ si taxaw. Minal fi shahr, minal fi shahr, dañ si taxaw. Shahrin la ñuy jàng, bu la neexee nga wax shahrin, mais bu la neex nga taxaw minal fi shahr, minal fi shahr. Kon ñu jaaraat ci pour mu gën a leer, ñu yem foofu ba suba incha allah rabbi. Suuratul Qadri makkiya. Bismillahi rrahmani rrahim. Inna, inna anzalnaahu fi laylatil qadr, fi laylatil qadr.
Wa ma adraka ma laylatul qadr. Laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Wa ma adraka ma laylatul qadr. Laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Kon yem foofu ba suba incha Allah rabbi ñu ko ne li desoon. Mu nekkoon seen chaîne YouTube Daaray Alxuraan ci leçon inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Di leen di daje ci beneen vidéo, ci beneen saar wala ñuy eggale saar bi desoon incha Allah rabbi. Di la wax wéyal di abonné, di aimer, di partager pour ngeen mën si jot. Suñu mbégte, seen mbégte mooy suñu yitte. Kon bokk comme noonu nga ko dégg, seen mbégte mooy suñu yitte, toujours si la ñuy nekk, toujours si la ñuy xëy, si la ñuy gont. Kon nag yow tamit benn devoir rek nga am, muy maanaam partager leen vidéo yi ñeneen mën si jot. Kon jërë ngeen jëf, ba beneen vidéo incha Allah rabbi. Jaajëf.